Asalaamaaleykum mbokki àdduna wërngal këpp. Seen taxawaay si dimbali doomu aadama yi tollu diggante kenn natablewu ko, ndax saa sunu indee kaa fii si Xibaar 24, ñëpp dinañ si dugal lanu mën ak lanu am. Ñenn ñi ñu ngi toog di ñaan, ñii ñu ngi yónnee. Tey jii nag kaa bii ñu leen indil doon na ab ndaw di wuyoo si Bassirou Faye. Bassirou Faye moom dong la ay waajuram yaakaar, mu doon benn ci ay waajuram. Waaye nag li ko dal gàllankoor na ko. Tabaski ba léegi mi ngi tëdd depuis presque 5 mois, mënul la jóg, te nag amul lu mu fajoo, ndax nag wéeruwul fenn. Waajuram bu góor amul moyen, naka noonee waajuram tamit bu jigéen. Moom Bassirou toll si 25 at. Tànk bi moo am problème si mocco bi, te nag li koy saafara ngir mu mën a jógaat dem wéyal liggéeyam, mën a jëriñ ay waajuram ak boppam, loolee du leen lu dul opération ni nga ko gisee ci kayit bi nii, buy coûter 1 545 000. Ginnaaw bi mu demee ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, docteur yi saytu ko, xool ko. Boobu ba léegi nag mi ngi toog di xaar. Amoon na sax ay rendez-vous yu mu waroon def, waaye ñàkk sax lu mu jëlee taxi rek pour dem moo tax mënu koo respecté nag, bay dem bay fay sax nag ngir ñu seet ko. Mbokk yi, bu ngeen bëggee jàppale Bassirou mii de, numéro bii mën ngeen si def lépp lu ngeen am, wala sax ku ko bëgg jël totalement en charge, ngir nag ndaw li nga xamante ni am na jaaxle, sonn na loolu, di dund nag métit boo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Guddi gi du nelaw, lépp sax lu muy def dañ ko koy defal. Bassirou bi ñu ñëwee sax nag fekk ko fii si Touba Bagdad, daanaka sax nag wax ji mënu see dara, nga xam day force rek ngir leeral li ko dal. Ñu teewlu ko moom ak waajuram.
Ñu ngi lay ziar.
Voilà.
Voilà, tur bi naka la?
Bassirou Faye.
Maanaam li la dal, kañ la la dal?
Ma tabaski daal la ma jàpp.
Na la doon dikkee?
Dafa metti, arrêté waat.
Léegi yow lan ngay liggéey?
Man si oto yi laa.
Kon tabaski bi yaa ngi tëdd?
Waaw.
Mënoo dox?
Déedéet.
Fan la nekkee?
Si moitié bi la.
Si moitié bi. Day metti?
Day metti kay.
Fi mu toll nii defoo dara boobu léegi? Defoo dara boobu léegi?
Comme?
Liggéey yow mënoo def dara?
Non, non kay.
Jéem ngeen ko faj?
Jéem nañ ko faj waaye waaw.
Fan ngeen demagul?
Jannatu.
Hôpital ba.
Waaw.
Léegi lan ngeen di sàkku si askan bi?
Ñoom daal 1 545 000 la ñuy laaj.
Mooy kayit yi ma tiim nii.
Waaw.
Maanaam da nga am moyen pour faj ko.
Waaw.
Léegi da ngay ñaan askan wi ñu jàpp si.
Waaw.
Nga leen wax ak ñoom boog, ñu ngi lay déglu, Sénégal ñu ngi lay déglu, bitim réew fépp ñu ngi lay déglu, ba si biir réew mi.
Waaw, lu ma si waa mën a jàppale rek, waaw, ma faju rek. Waaw, lu ma si waay mën a jàppale rek, ma faju rek, waaw.
Ndax xale nga, da nga bëgg jàppale say waajur aussi.
Waaw.
Ñaata at nga am?
Man am naa 24 ans.
Waajuru Bassirou.
Waaw, mooy waajuru Bassirou.
Waaw, léegi mbir mi nu mu ko dalee?
Lii daal mooy ko tànk bi daal moo amoon problème. Léegi nag maanaam moo doon naa ko questionné après di ko laaj ba xam affaire bi nu mu ko dikkee. Waaye nag ndaw la te am na noo mën na cee gaañu, xëy na gaañu boo xam si léegi du ko sentir daal. Léegi nag diggante fu ñu demee léegi ba nekk ci digg doole, am na nu muy demee, man affaire mën na koo feeñu foofu. Waaye nag lijjantoo naa ko léegi ba mu am permis, mais permis jotu ko ci woon a dawal, te métier bi moom la yaakaaroon. Te may it moom may moo maa ngi doon bàyyi xel ni pour su ëllëgee métier gi su ëllëgee mën ma see jàppale.
Yéen léegi lu ngeen sàkku?
Waaw, ñuy sàkku daal nun ko fajal daal ba mu wér daal, moom lañ bëgg.
Ñaata koy faj?
Maanaam li koy faj nekk nombre ordonnance bi daal li ñu def ci kii bi ne 1 545 000 la. Waaye nag su boobaa du tee dañoo xamuñu ba xam fële dañ fay fay, suy jënd da nga am leen looy fay wala, waaye li ñu def fii daal moom nombre 1 045 000.
Mooy opération bi.
Waaw.
Maanaam ñan ñoo leen wax loolu?
Waa Jànnatu.
Hôpital.
Hôpital Jànnatu, waaw, parce que du nelaw guddi. Ma ne ko du nelaw guddi. Rendez-vous bi nag moom passé na bu yàgg.
Mais boobaak léegi li tax léegi maam léegi mënuñu faa dem, yoruñu xaalis boo xam ne si léegi mën nañoo dem pour faj ko. Ñu bëggoon kuñ ci jàppale daal.
Kon dafa tëdd noonu rek di xaar.
Waaw, dafa tëdd di xaar ndimbal. Waaw.
Léegi ñan ngeen di sàkku si ndimbal bi?
Ndimbal bi nag moom maanaam daal moom ku ci moom daal kuñ ci mën a jàppale daal ci ñi nga xam ne daal moom ñooy dimbali askan wi. Ñi war a dimbali askan wi daal, kuñ ci mën a jàppale moom ñu mu jàppale ñu ci. Waaw.
Moom amoon na mbëbëtu am oto bu dawal ko.
Waaw.
Permis dégg na.
Waaw, loolu moom la bëggoon moom. Waaw.
Yor na permis.
Waaw, mi ngi permis nii fi mu toll. Waaye nag jotu ci woon a mën na ko jotu ci woon a dawal, mën na ko jotu ci woon a dawal.
Maanaam tabaski ba léegi daanaka 5 weer mi ngi tëdd di xaar.
Waaw, mi ngi tëdd nii di xaar fii. Tabaski bi mu keroog bi mu ñëwee ci guddi gi daal ay 4 heures de matin bi mu ñëwee ba léegi mën na ko bi mu ñëwee ba léegi mën na ko su génnaatee kër gi hôpital la dem di jëli rendez-vous. Waaw.
Jërëjëf.
Te wax di yàlla moom moo doon suñu yaakaar, moo ne ko moo doon suñu yaakaar daal gannaaw ba yàlla par exemple mën na ko moo doon suñu yaakaar daal pour su ëllëgee mu mën noo yor. Waaw.
Mbokk yi, ndimbal la ñuy laaj ngir nag jàppale Basiiru mii nga xamante ni sonn na loolu, te nag li koy faj mën naa nekk, ndax docteur yi nee nañ kat bu koppar bi yembee dinañ ko defal prothèse si mooco bi mu mën a nag tane delluwaat si ay activité am. Kon daal ñi ngi xaar seen ndimbal.